Jërë ngeen jëf mbokk internet Actubuzz TV, jërë ngeen jëf, ñu amati mbégte contentement baax a baax. Ñu ngi amati mbégte bu baax ñëw seet tey ki nga xamante mooy coach Lamine, ñu fas yéene waxtaan ak moom tuuti tey ci li nga xamante mooy ci wàllum làmb. Waxtaan ak moom tuuti tamit ci li nga xamante ne mooy démb, gis nañ li nga xamante ne mooy démb li am. Démb ci live Fadam diggante Balla Gaye de démb ak ki nga xamante mooy Siteu. Démb am ay kàddu yoo xam ne jub na fa, ay kàddu yoo xam ne bari na tey ay Sénégalais tey rafetlu wuñu ko. Mooy ci ay yenn wax yoo xamante waxante nañ ko démb. Mais wax yooyu noonu lan la, day neexal làmb wala Siteu dafa am lu mu yaakaar loo xamante ni tey bu ko waxee Balla Gaye 2 da ko déstabiliser ci combat bi. Di wax nag gars yi li nga xamante ne mooy garabu impuissance sexuelle, garabu kattan yi, ah képp ku soxla na woote 77 745 32 31. Góor gu néew kattan, góor gu gaaw a daanu, ku amee impuissance sexuelle, wala góor goo xamante ne da nga amee problème li nga xamante ne mooy hémorroïde wala ndoxum siti, képp ku ci bëgg na ma woo 77 745 32 31, 77 745 32 31. Ah weer ko lan la borom jabar yi dañuy kii di Lamine, ñu ngi leen di base de charé.
Abu, maa lay fay di baalu ñëpp àq, tey baal ñëpp àq, di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg. Maa ngi ñaanal Sénégal encore une fois, yàlla na fi jàmm yàgg. Yàlla nañu yàlla musal seytaane, yàlla na ma yàlla musal seytaane, yàlla musal ma ci lépp luy lu bon. Nit ku nekk li nekk sa xol yàlla na la ko sunu borom defal. Yaa xam mooy lu baax, yaa xam mooy lu bon, yàlla na la ko sunu borom defal. Ndax nit ku nekk li nga bëgg rek nga bëgg, kenn mun la see génne, yaa ko bëggal sa bopp. Ci lu mu mënti nekk rek yàlla na doon li gën si yow. Maa ngi ñaanal ñëpp jàmm, di baaluwaat ak ñëpp, di ñaan koor gi ñu nekk dugg si, yàlla nañ si dugg bismillahi rahmaani rahim, génn seeg alhamdulilahi rabbil alamin. Di ñaanal yàlla sunu borom ñu yàgg koo fekke ay at yu baree bari di ko koor.
Ñu waxtaane tuuti li nga xamante ne mooy làmb jamono ji ak koor gi nii, ngeen am ay combat yoo xamante ne combat yi précisé, combat yi jege. Actuellement nu leen di waaje ak nu leen di préparé, Lamine?
Non, pour le moment man moom damay woor moom. Man moom fi ne nii sama koor laa tal, talaguma benn mbër. Waaw, wax dëgg yàlla. Abu, man dama nekk ci feebar, dama feebar, damay fajo en même temps. Xëy na ñu ngi may gis ni may dox, may wax wala dara, mais je suis malade, damay faju en même temps que tamit si lii nga mën a profité waale, faju waale, woor woor gi mu jeex. Mais pour le moment moom waxi mbër moom fi mu ne nii ak waxi entraînement ak yooyu taluma ko moom.
Gis Lamine boobu ba léegi lan la saa bu ñu la waxee ci wàllum làmb ngeen noonu dama feebar, damay faju wala et cetera, wax wax wax. Boo xoolee jamono ji ñu toll, ku ci mel ne Lac de Guiers 2 nekk koo xamante ne tonnerre la ci biir Géejawaay, di waajal benn combat diggante moom ak Ada Fass le 4 avril la, loolu ñu ne presque. Mais noo gisee préparation combat boobu balaa maa ñëw tamit ci coow li ak wax yi?
Abu, nee naa la man damaa talul làmb, sama liggéey laa tal. Man taluma kenn, sama liggéey laa tal.
Ah,
Ak soo may laaj danga may laaj mbër yu ma amal jàmm wala yu may ferekaat man fereka.
loo bëgg a foofu
Non, déglu ma, déglu ma, danga may déglu, bul ma dog. Da ngaa bëgg a dégg, da ngaa bëgg a dégg.
boo jàmm waaw.
Ah, man mbëru école de lutte Balla Gaye laa tal. À part loolu sama liggéey bii si laa concentré wu. Te fi ne damaa feebar, déggoo ma la, damaa feebar, damay faju. Nga may wax ay combat yoo xam ne taluma leen. Ñooñu ñëpp ñi ngay taxaw bëgg ma taxaw leen wala ma lijjanti, dañ maa woone ma ci loo ne ak suñ luñ la woowu loo fay wut. Suñ ma woon sax du ma dem, sàkkamtuma luñ la woowu.
Mais Lac de Guiers di préparer combat, Lamine, ñëpp xam na ne yow tey ni nga mel ci biir Géejawaay ak tey ñi ngay xamante ne tey combat soog yi ngay jàppale ay domaine di leen taxaw, ah Lac de Guiers di bëre bés bu toll nii nga ne xaw ma lan la problème moo am wala Lamine?
Aw ma kenn problème, nee naa damaa amul jot, sama liggéey moo ma may du topp benn mbër wala di wax. Aw ma ak benn problème, billaay.
Mais yaa Lac de Guiers gisatuñ leen, gisatuñ leen ci wetu Lac de Guiers,
Non, du gaawati de, damaa amul jot, damay liggéey, damay liggéey, sama liggéey moo ma tënk.
lan la?
Jotewu ma kenn dara, mais sama liggéey moo ma tënk.
Est-ce que jàmm dox na seen diggante?
Déggoo la, man jàmm dox na ak doxu fa ak yooyu yëpp, xëy na ku ko gis, ku ko gëstu wala ku koy seetlu moo ko, mais man daal guddi yi ñu toll sama liggéey moo ma gën a tënk. Foo ma fekk nii ci parking bi, waaw, kon jeex na, sama liggéey bii moo ma tënk, si laa nekk di ak di faju en même temps, damaa feebar.
Dëgg la. Mais Lac de Guiers Ada Fass loo ma ci wax?
Non, man dama leen a gis, seetaanu ma leen sax.
Mais lan nga conseillé Lac de Guiers ci combat boobu?
Dama am lu ma koy conseillé, mbër mu mag li mu fi def yëpp ci làmb amul lu ma koy conseillé. Amuma lu may conseillé, du ma ci wax. Ah, man du ma wax si luñ ma booletul wala luñ ma dugalul, du ma ci ñaanal nit, du ma ci wax.
Loo ci wax? Mais gis nañu ay combat Lac de Guiers yoo xam ne yi am arrière, yow dañ si doon taxrib yow Lamine.
Abu, yow xam nga fi ne nii sooy wax nii di insister day mel ni man damaa joteeg Lac de Guiers te jotewu ju dara, damaa amatul jot.
Ah wax jot nga fi wax de fi mu ne nii.
Yow déggoo la, ñàkk jot rek moo ma jàpp, du leneen, ñàkk jot rek moo ma tënk. Nee naa la mbëru école de lutte Balla Gaye yi ma nekkal sax laaj leen kañ lañ gëj a gis Lamine ñenn ñi, wala nga laaj ay Youssou Ndour yi ma bokkal koñ. Xam nga Youssou Ndour ñoom ñoo dëkk, ñun ñoo dëkk, ñoo bokk koñ, ay Gàkko de wala Kirib Karab. Da nga leen laaj kañ nga digg Gàkko, guddi ba guddi la may gis, ñooy bokk sax guddi jataay.
Youssou mën nañ toog 2 semaines, gis nga Youssou ni mu mel ci man. Mën na toog 2 semaines wala 3 semaines du ma gis, duñ gisante. Parce que sama liggéey moo may tënk ci loolu rek laay nekk, ci laa focus. Ñoom heure bu ñu amee bis li su ma waree ñëw rek dinaa ñëw jàpp ci.
Coowal lambu démb lu ci mel ne démb ñu gis ki nga xamante ne mooy Siteu démb ak Balla Gaye 2 ci benn live, xas-xas loo ba bari fa, waxante yi bari fa, dem na ba démb ay kàddu yu fa jub, kàddu yi ñaaw, parce que démb jub na fa, dinañ ba kàddu yi sax parce que mel ne lu ay kàddu saagante la, parce que bi Siteu ne seen jabar yi man la ñuy supporter des fois. Mais lan la Balla Gaye, lan la dafa mënut a supporter Siteu wala lan la? Teel Lamine micro bi, teel.
Abu, Yàlla na Yàlla def jàmm.
Amiin.
Wax ju ñaaw neexul, baaxul. Te nañ xam ne c'est nous dans nous. Te su fekkee dëgg, su fekkee dëgg nag, dëgg dëgg, ku ko bañ a dégg su la neexee ne du ma dégg dëgg, mais làmb soxlawul lii, waxante yu ñaaw.
Lan la lamb soxla?
Wax ju rafet, communiquer, communication nga rafet.
Mais ñoom ñaar, mais ñoom ñaar nga kan moo njëkk a wax ju ñaaw ji nga yaakaar?
Làmb di nga ko jaay te di non, xaw ma sax ku ko mën, ndax man seetaanu ko. Man nee naa dañ maa woo téléphone. Boobu maa ngi si naafile, dama doon julli, damay jaamu sunu borom. Man ci weeru koor laa nekk, dama doon naafile.
Lamine ceeñ na nag.
Non, ceeñu ma de, dama doon naafile. Lii ma sama benn copain boo xam ne Alsaan Thiam mu ngi may dégg. Mu ngi nekk Pikine, mécanicien engin la, sama xarit la, sama waay la. Maa ngi koy ñaanal jàmm ak tawféex. Dama naafile ba pare, julli ba pare, guddi ay une heure et quelque, fekk dama génnoon am ku ma àndaloon. Biñ ñëwee si laa naafile ba pare, ñëw jàpp julli, julli gee, naafile def yëpp. Si la ñuy wax si WhatsApp bi, man du ma dugg ay live. Si la ma wooy ne ma yow xanaa live baa ngi toj. Ma ne ko la, mu ne ma waaye Balla Gaye ak Siteu ñu ngi ciy waxante wax yoo xam ne. Ma ne ko Balla Gaye ak Siteu fan la? Mu ne ma Fadam. Si laa duggee, bi ma duggee far fekk live ba jeex. Si laa duggee, Fadam dugal ma ci live bi. Bi ma si dugalee, man dama doon laajte sax li
Mais yow cooli Siteu boole na la ci.
Siteu lan la ma ciy boole.
Bi Fadam ne coach su Balla Gaye Lamine am na ay cas yu Siteu ne ñoom ñëpp laay boole yemale, dama leen di noox. Siteu moom ay noox la yor. Lamine, noox yi est-ce que nekkul moo metti Balla Gaye?
Non Abu, un peu de respect quoi. Man un peu de respect. Man Siteu sañu maa taxaw di ma wax dama lay noq, ndax séquma koog moom.
Mais Balla Gaye la ko wax.
Yow mii di ma ko jàllale sax, yow yaa ma respecté wul, moo tax nga ma koy wax.
Non, man waxuma la ko, mais Balla Gaye ay waxi Siteu laa indi ko wax.
Déglu ma, déglu ma.
Siteu moo wax loolu Balla Gaye.
Non, déglu ma, yow mi koy jàllale sax, yow yaa su ko waxee Balla Gaye, moog Balla Gaye la, ñoom ñoo xam li ñu waxante ba loolu am ci. Yaa may dégg. Mais Balla Gaye na am xam ni Siteu na xam ni Balla Gaye tey doyen la ci làmb. Tey am na yenn yoo xam ne da ko fee jaru. Gis nga làmb yi benn fan ñaari fan day jeex.
Mais dafa mel ne Balla Gaye moo ne ko daa mel da ngay jël say affaire.
Man déglu naa lépp si TikTok bi laa seetaanee lépp liñ dagg.
Waaw,
Dégg Balla Gaye ne ko baal ëf yi, ëf yi ngay ëf ak yooyu.
bàyyi ëpp yi
Siteu nekk fi naan ko baal néeg yu sedd yeeg nàmp yeeg suus yeeg yooyu yëpp da ko fee jaru. Man gis nga dama la benn affaire, man si weeru koor laa ne. Man gis nga sama àdduna, sama àdduna li ma weesu laay réccu, mais li sama kanam xam naa ko.
démb laa bu yëngu na de.
Non, Siteu yii muy wax nii yëpp day gën a mettre combat bi ci moom rek.
Yéen loo leen jàppee Siteu ci combat bi, Lamine?
Siteu Balla Gaye ko mën.
Lamine, foo teg loolu? Ci mystique nga ko teg comme waxee Aziz Ndiaye ci démb.
Non non, man waxuma ay waxi mystique. Balla Gaye nee naa leen si lim làmb laaj mu ngi ci, mu ngi entraîné, mu ngi def, te Balla Gaye muy entraîné rek wóolu naa ko ku ne te mu ngi ci. Balla Gaye moom na entraîné rek am doole, moo mën Siteu foofu. Man si làmb laay wax ak ñoom ñaar, mais seen détail yooyu ñu nekk noonu di wax yu ñaaw yooyu, man ci weeru koor laa nekk quoi. Wax naa ci léegi si micro Fatma Dia sax loo xam ne ni amaana mën naa cee bañ a nekkaat di tontu di wax, mais dafa ñaaw quoi.
Siteu dafa mel ne dafa wow bët ci kaw grand yi. Bi mu ñëwee contre Lac de Guiers 2, ñu ne Lac de Guiers moo ko man, mu gis làmb ja ni mu demee. Mu ñëw contre Modou Lo, gars yi wax gis làmb ja ni mu demee. Mu ñëw contre Balla Gaye 2, ñeme Balla Gaye 2. Siteu communiqué ak Balla Gaye lu musul communiqué ak benn mbër ci làmb. Siteu musul dugg ba dépassé mbër mi ci yenn parole, ci yenn kaddu yi. Mais gis nañ combat bi moom Balla Gaye dem na ba démb ne ko ni mag mu réew nga ma ne fekk xale bu réew.
Dama la wax rek, Siteu daal li ma la mën a xamal, Balla Gaye du Lac de Guiers, Balla Gaye du Modou Lo, Balla Gaye lay bëreel.
Mais la ma foo leen tegee Balla Gaye moom mun Siteu? Dañ ko bëgg a gisee ci combat yi passé wala dañ ko bëgg a gisee ci combat yi perte?
Non non, même bu dama damaa xam Balla Gaye rek. Nee naa la Balla Gaye mu pare physiquement, mentalement, am doo entraîné ba am doole rek, ku dul Siteu sax du taxaw si kanamam. Balla Gaye daal li ma doon jooytu, Yàlla dimbali nañu, suturaal nañu ba mu ngi ci, muy ñàkk a léegi mu ngi ci entraînement yi, kafewu ko, reewoo ko.
Siteu ne dama doon nëbbatu combat bi, du ma nëbbu dara, lépp dama koy wane.
Waaw, yooyu yëpp garaaw. Siteu man lu mu nëbb ak lu mu nëbbul yëpp jël. Balla Gaye sëy la, ndaanaan la. Ñun Siteu soxlawu ñoo xam ci moom dara. Loolu Balla Gaye li ma koy digal mooy làmb ji su arbitre sifflé lépp lu far am Balla Gaye ko war a def.
Mais dégg nga li Aziz Ndiaye wax, jëloon nañ Balla Gaye six coachs préparation pour bagarre, six coachs pour préparation ci côté doole, ak ay coachs yoo pour préparation ci yeneen ak yeneen ak yeneen. Siteu dem na États-Unis, Est-ce que Siteu mooy mi Balla Gaye mi bëri nag Tapha Tine? Siteu mii ñu gis, est-ce que mooy mi Balla Gaye bi daanoon Modou Lo? Siteu bii ñu gis mooy Siteu bi ñëwaat ci làmbu, am détermination, toogaat ci làmbu, te saa bu ñu waxee mu ne bu leen ma gisee sama combat yi ma perte, gisee la ma ci sama combat yii nii ma jëm. Te mi ngi ko waxee ak léegi, ah, coow am na, jafe-jafe am na de.
Non, làmb daal li ma la mën a xamal, kët si yu bari yeeg préparation yu bari yeeg yooyu yëpp dëgg la, mais li ma la mën a xamal, Siteu lu mu mënti def si làmb ji na ko bu ci entraînement na ko xeeb, nga xam ne Balla Gaye mii daal làmb ji jaral na ko.
Siteu la gën a jaral seen même États-Unis ànd ak mbokkam.
Non ba Non, dama la wax, waaw, loolu lépp dëgg la. Fii ku nekk sa mbokk nga am ak li nga yaakaar. Balla Gaye mu ngi ci ak ñi mu yaakaar ak ñi mu bëgg a àndal, mu ngi ànd ak ñoom di préparé wu.
Dëgg la.
Balla Gaye ñi mu yaakaar ak ñi mu bëgg a àndal ak ñi mu li ko doy ci combat bi, moom mu ngi ci, te loolu rek moo am solo.
Mais Balla Gaye, est-ce que li ko Siteu wax ne seen jabar yi man la ñuy supporter, est-ce que loolu moo metti Balla Gaye?
Non, yooyu moo ci yaay Siteu moo bëgg Balla Gaye ba génn waxal ko boppam, àdduna yëpp di dégg.
Dëgg la.
Mais lu mu ko bëgg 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 tamit, nañ xam ne ci làmb la rek, ndax yaay Siteu lu mu bëgg Balla Gaye bëgg Balla Gaye, suñ tegoon Siteu teg Balla Gaye ne ko rendil, du rendi doomam.
Dëgg la.
Am noo la amul dëgg la Yàlla bëgg, mais nañ xam ne làmb la ci yow Abu, làmb ju neex, làmb joo xam ne dina neex, waxante bi bari na lépp ma, mais wax yu ñaawi rek laay ragal, ndax xam nga da nañ sóor seen raq yi seen ginnaaw rek.
Mais yow dama ñëw nga toog ne Balla Gaye moo mun Siteu, ma ne Lamine coach foo teg loolu, koor gi la jàpp wala ah coach Balla Gaye mun Siteu nga wax de.
Koor gi jàpp ma de, Balla Gaye moo mën aller retour. Li ma wax léegi si Sa Thiès Zarko, ne Sa Thiès moo mën aller retour Zarko.
Non, mun na.
Balla Gaye moo mën aller retour.
Xam nga boo dee Sa Thiès moo mun Zarko, xel mun na nangu parce que Zarko Sa Thiès daanoon na ko.
Da koy daara
Mais Siteu mii nga xam ne moo Balla Gaye mosuñoo laalante, mosuñoo ñamante.
waaye Abu, bëre bukkeeg mbaam la rek, bëre bukkeeg mbaam la rek, du leneen. Billaay bëre bukkeeg mbaam la.
Yàlla mi na feeña.
Waaw, baax na.
Billaay tarkindaa bi màgg na.
Amul benn problème, Yàlla baax na.
Ah.
Yàlla bëri na solo. Balla Gaye daal maa ngi koy ñaanal sutura si Yàlla, li mu bëgg ci combat moo xam Yàlla na ko Yàlla defal.
Mbaa li dal Modou Lo du leen dal ci combat bi.
Maa ngi ñaanal mbëru école de lutte Balla Gaye yëpp ñu am seen combat yi, Yàlla na leen suñu borom suturaal, may leen ndam.
Mbaa li dal Modou Lo du leen dal. Yaa man ñëw ba ci biir géew ba yëfee réer la.
Non, Balla Gaye day dem liggéey, day liggéey. Balla Gaye day liggéey def. Balla Gaye combat bii la gën a foog ci àddunaam. Man ma wax la ko, ma ñàkk la ko, ma jege koog ma bañ a koo jege.
Waaw, dégg naa wax na ko.
Man Balla Gaye duñ fa, duñ toog, duñ waxtaan. Man làmb ji lii ma ciy wax ni yëpp dama baax rek di ko ci waxal, parce que xaw ma ci, xam naa ni daal mu ngi ci entraînement am, mu ngi ci yu bari, mais am na yu baree bari yoo xam ne ni jaru ko quoi.
Teel micro bi kon.
Maa ngi koy ñaanal jàmm ak tawféex.
Lamine, jekk ngeen ci combat bi, gaynde gi jekk na, pare na.
Jekk mooy lan? Non, pare lan? Balla Gaye daa mën a pare heure bi làmb waaw xaw ma 5.
Combat bi des 4 mois, Balla Gaye demul voyage, demul fenn.
Non, xëy na dina dem. Balla Gaye dina dem. Balla Gaye ba mu préparé dem yàgg na.
Ah, mais dégg nga Siteu tur bi mu tuddee Balla Gaye, Lamine?
Abu, ay wax rek nga bëgg, ay wax rek.
Yaa ngi ëppali de gis sëriñ
Dama xiif, dama xiif.
mais tur bi ko Siteu tuddee.
Man xam nga lan moo ma metti cay ndigal, Yàlla waroon na koo may ndam ci combat bi, ndax dama xam su ko Yàlla mayoon ndam, li nga bëgg ma doon ko, man duma ko def muy avocat. Ndigal moo mën loolu. Ndigal damaa xam ne moom cal kii cala mi ngi xaw ma nuñ ko xee ni tarkindaa yi, xaw ma calamu naa yi, non tarkindaa yi boog, damaa xam ne ndigal a baaxoon si ñoom.
Tarmo naa ngi leen tuddee tarkindaa yi.
Mais ndigal xam naa daa am lu ko metti si defet bi mu jógee nii, mais mooy loolu.
Lamine, tarkindaa yi pare nañ, jekk nañ.
Waaye dama ne Balla Gaye mbër mu mag la, champion la. Balla Gaye moom kese moom war na mën a xuus si lu mu lëndëm la, war na mën a xuusal boppam, régler boppam problème.
Bu Siteu ñëwee téye boppam nag.
Ah, loolu Balla Gaye, loolu lu Aziz Ndiaye wax jël na.
Ah, ko si
Waaw, léegi loolu lépp dina si liggéey. Yoo xam nga ne ku am staff, am kët su yu baax, am lépp, yooyu yëpp jarul toog fii dina bari. Balla Gaye dina liggéey lépp ci combat bi.
mais ëpp leen staff Siteu.
Ah, loolu nga foog.
Waaw oui, gën a ko baax staff, ah staff tax mu ñëw fii.
Ah waaw, mën na ne Abu.
Lamine, am nga combat de.
Non, xam na combat yaaw jaal sax combat la.
Xaw ma nooy préparé Balla Gaye nag ci wàllum contact wala ci wàllum physique, mais am nga combat.
Yàlla baar. Ah, man de wooguñ ma, dugaluñ ma si, xaw ma xamaguma sax.
Lamine, génn ci li nga ne, bàyyi la woowu guñ ma.
Billaay woowu ñu ma, dugaluñ ma si.
Buñ la woowut nag
Du ma si dugg.
da ngay ceeñ.
Non, loolu làmb dafa doy waar, yow it làmb dafa doy waar. Man ku ma taqal ak ku ma waxal laa mënul. Aw ma jot boobu sax, sama liggéey bii laa gën a concentré aussi mbër.
Lan la Lamine, lan nga lan la
Sa Thiès de combat Sa Thiès bi daal xam naa dinaa si dem ba jeex moom.
Lamine, loo ragal?
Damaa ragal lépp. Non, làmb moo doy waar.
Lamine, lan la?
Mbër soo àndeek moom muy daan rek moo daan, mais su daanoo chaque jour ñu ngi xool kuñ ko taqal.
Lamine, yaa ngi wax ay wax de.
Te man damaa talatul yooyu.
Dëgg la.
Waaw, man làmb muy mbër mu ndaw, école de lutte Balla Gaye, mbër mu ndaw ba ci te Balla Gaye seen tête de file, Mbër mu si am combat fi nga ma yemloo rek fa laa yemloo.
Dëgg la.
Li nga bëgg ma nekk si rek si laay nekk.
Monsieur laay Fadam bi.
Ñoom ñëpp neex rek, neex na de, live seytaane la de.
Waaw, Yàlla seen xeb dool yi.
Waaw, live seytaane la.
Yàlla iblis xeb dool yi.
Waaw, xam naa daal live seytaane la, ku fay dugg rek bul bañ dara.
Dëgg la.
Man de wax dëgg Yàlla doy na ma.
Démb dégg ngeen Njaajaan Njaay.
Dégg ko waay, gisoo gisoo booy Siteu boobu ñu dugal ma, ñu booy Siteu boobu ñu dugal ma rek, xaw ma caatu fooraa xaw ma.
Tarkindaa bi ngeen sekkal wax de. Jëlal micro bi nga teg, da ngaa tiit wax. Waaw.
Mu dugg bëgg ma attaqué ma di ko booy man waxal ak man ci ay làmb la, si làmb laay wax de, dugg ma ci benn fii.
Lan la la bëggoon dugal?
Damaa xam est-ce que bëgguma woon xas wala mu wax ba yi may wax te man si yëqu baak job yooyu.
Ay Lamine, am ngeen ko ba.
Abu Yàlla nañ ci yegg ak jàmm te Balla Gaye 2 Balla Gaye 2 Yàlla na ko sunu borom defal ndam.
Cey doomu januwaar gi. Siteu yalmin a feeña.
Abu Balla Gaye Yàlla na ko Yàlla suturaal may ko ndam, ndax xam naa combat bi tey jii fi mu ko mën a yóbbu yëpp, fi mu ko lim ko mën a def mënu ko yóbbu fenn.
Ah. Ah, bala ko perte fa lañ jëm ci lamb bàyyi bëre.
Non non loolu du ma si débat, ñaanalu ma ko Yàlla nag wax dëgg Yàlla.
Ah, mais lamb perte gañ la.
Non mais ñaanalu ma ko Yàlla, loolu du ma si débat, wax dëgg Yàlla du ma si débat. Ndam rek laa koy ñaanal bu sedd guy guy guy.
Kon genn gi màggatu.
Ak lu mënta ban màgget yow, ñii ñoo mag Balla Gaye.
Ah, Siteu nee na genn gi daa màgget. Balla Gaye ko sa bëñu kanam yi daa jeex.
Ñoo ñii ñoo mag Balla Gaye.
Balla Gaye mën a xaste tamit.
Ñii ñoo mag Balla Gaye. Ñii ñoo mag Balla Gaye. Ñii ñoo ko mag.
Ah, jërëjëf Lamine, ñu bàyyi nga tàggatoo ak mbokki internet Actubuzz TV.
Nuyu ñëpp, siyaar ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal mbëru école de lutte Balla Gaye yëpp.
Tey de xam nga moom tey journaliste ni ñëw rek.
Mbëru école de lutte Balla Gaye yi am combat yëpp, ñu koy tàmbale si Balla Gaye seen mag Sa Thiès, Youssou Ndour, Gàkko de Caatu Daouda Fall, Lo Karim, Garga Bébé Garga, Papa Ndiago, ba yeneen mbër yëpp ñoom ñu si am combat yëpp, Yàlla na suñu borom suturaal may leen ndam. Maa ngi koy ñaanal mbëru école de lutte Balla Gaye yëpp, di ñaan école de lutte Balla Gaye Yàlla na fa jàmm yàgg, Yàlla na fa jàmm yàgg.
Amiin waay.
Képp ku fay nekk di xàjjale wala nga fay jéem dara, lépp loo dugg Yàlla boo si am ndam. Maa ko ndax suñu école.
Daa ñu fay xaajale.
Non non non, dama ne déggoo dama ne képp ku fay dugg pour di xàjjale wala dara, lépp loo dugg Yàlla boo ci am ndam.
Waaw, man dafa am ñu fay xaajale.
Non, amu fa moom wax dëgg Yàlla amu fa, mais dama ko ñaan rek ci barke weeru koor gi pour tiital leen.
Ah, xam man damaa déglu olof.
Dama leen a bëgg a tiital rek ñu xam ne Lamine ñaan na, ndax man ñun école bi lañ am, mooy sunu lépp. Kon damay ñaan école bi jàmm ak lépp, bu fa waay lu fa waay bëgg rek si lu baax rek Yàlla na ko sunu borom defal.
Amiin waay.
Lu fa waay bëgg leneen loo xam day indi riir ak coow, Yàlla boo ko fa am.
Mais combat bi Balla Gaye dina ñëw si école bi contact ànd ak Lamine Golo.
Non non, Balla Gaye mënatu la contact ci école de lutte Balla Gaye.
Maa mais ndax dina ñëw ànd ak yéen ci liggéey bi, woo leen comme combat yi passé ñu ko doon doxalee.
Non non, sans départ rek. Non non, Balla Gaye xam na ñi muy woo yow it. Ah, Balla Gaye moom xam nga yow combat moom xam na ñu ko arrangé ak ñi ko arrangé wul. Man daal
Combat bi lan moo ko ci arrangé? Poids arrangé na ko ci.
dooleeg moo ko si arrangé te Yàlla nag ko Yàlla may.
Dëgg la.
Abu amal jàmm. Sa Thiès maa ngi koy ñaanal làmbam ji, Yàlla na ko sunu borom ndam.
Boobu dañ ci ñëw ay yeneen waxtaan nag yow.
Defal na ma lu ma mbër mus sa defal si làmb.
Saa su la defal.
Non, loolu jarul wax ndax daf maa artu sax, mais Sa Thiès defal na ma loo xam ne ñaata at si làmb laa nekk, maa ngi ci plus de 20 et quelque ans si làmb. Lu ne def naa ko, mais Sa Thiès defal na ma si làmb lu ma mbër.
Lu la Balla Gaye defalul, lu la keneen defalul.
Déggoo loolu, Sa Thiès laa la wax. Defal na Abu da nga may dégg, man maay wax, yow bul wax sax ñu naan la abu seytaane nga, da ngay laaj.
Damay laaj nekk balaa ñëw abu seetaan la sama laaj yi may laaj.
Xam nga man maa développé loolu.
Waaw.
Dama ne Sa Thiès Yàlla na ko Yàlla suturaal may ko ndam. Defal na ma lu ma mbër mus sa defal si làmb.
Waaw, loolu kenn mënu ci dara.
Te maa ngi koy ñaanal jàmm ak tawféex, di ko ñaanal combat bii mu dugg moom it Yàlla na ko sunu borom defal ndam.
Yow ba xam ne saw mbaam yi dina ñëw.
Na lépp ñëw, na lépp ñëw.
Bopp mbaam yi.
Dama engagé wu de te dama décidé si combat bi.
Ah!
Barke Alxuraan.
Jërëjëf.
So jaajëf.
Jërëjëf coach Lamine, waxtaan wi neex na. Ñuy waxtaanoon tey li nga xamante mooy ci côté lamb. Waa nii la lamb saa bu xewee rek taarix am ci ñu waxtaanee lamb tout le temps. Gis nañ démb li nga xamante ne mooy ci ay falam Balla Gaye 2 ak Siteu, xas-xas ba waxante ba. Ah, ku ne dugg na wax li nga xamante ne mooy li nga xamante ne mooy li mu war a wax. Mais di wax ne Sénégalais yi tamit tout le temps maa ngi leen fàttali garabu impuissance sexuelle yi, garabu kattan ak ñi xam dañuy amee ndoxum siti, nañ ma woo 77 745 32 31, 77 745 32 31. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ak yeneen jotaay yeneen di waxtaan. Jaa ngeen jëfati.